Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple, le mythe de sa génération. Kii amul maas, amul dendandoo ci mbirum asraar fii ci Sénégal ak pajum cosaan. Yow mi bëgg a tàqalikoog cigarette ak sàngara, yow mi amee ra, yow mi tëw a am doom, yow mi amee impuissance sexuelle, di gaaw a yëg sa bopp, gaaw a daanu ci sa biir néegu sëy, ponkal baa ngi nii, moo ci mën ñëpp. Yow mi bëgg kaaraange, bëgg ku la samp, yow mi bëgg gàllaaju kër, bayre, ubbiku wala ku la dugal xalwa, kenn mënu ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass. Lépp lu waay yittewoo disponible na ca moom. Am na ay jaaro mystique yoo xam ne ay jaaro yu doy waar la, ku ko takk ku ne nekk millionnaire ci kaw suuf. Am na ay ubbiku yu yéeme. Dawal gaaw nga fekk ji ko fi nga xam ne moo di Dakar wala Kaolack, dafay nekk ci ñaari barab yëpp, wala nga jokkoo ak moom ci 78 362 44 44, wala nga def 75 644 77 77. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Niass, dofu Maam Khalifa Niass, le marabout du peuple.
Dakar bi mu fi mujj Dakar la woon, waaye nag tey nag dafa ñëw Thiès. Yàgg na fee ñëw sax ndax Kajoor la ànd ak waa Rock Énergie yëpp nag. Taxawal ni kaay kaay, maa lay bëggee.
Waaw, ñu ngi leen fay lu bari ah.
Ba lépp jàmm.
Sant Yàlla bi, alhamdulilah.
Tey noo ñëwee?
Waaw, mais ñëw ànd ak sumay mbokk, ànd ak sumay am di jàmm ah, ñaan Yàlla suñu Borom mu may man ndam ci kaw Tonnerre.
Est-ce que xam nga li lay xaar?
Bu mag, waaw. Moo tax li ñu ci waroon a liggéey lépp def nañ ko ci, li ñu ci waroon a def lépp def nañ ko ci. Di ñaan Yàlla arbitre soufflé, ñu appliqué def li ñu war a def rek.
Signature ba damaa dégg ngeen xas-xas loo yéen ñaar.
Waaw, mais c'est normal que ne xam nga faa ñu xas-xas loo quoi, mais di ñaan Yàlla, Yàlla suñu Borom defal ñu ndam, ndam lu kawe suñu jot quoi. Loolu rek amul leneen.
Xeex wala bëre?
Lépp ah, lu mu laaj rek. Pare nañ lépp ah, muy xeex bi di bëre bi, lépp lu mu laaj rek pare nañ ko bu def ko bu soob Yàlla suñu Borom.
Daa mel ni fii miin nga ko de.
Waaw, musuma fee bëri nag quoi. Benn combat laa am, combat bi yeggul. Tey la sama premier combat fii. Di ñaan Yàlla may fi ndam quoi waaye.
Ana Modou Lo?
Mbër mu ngi fi, mu ngi ci jàmm baax.
Lépp jàmm daal.
Lépp jàmm, nice.
Moral nice.
Nice, macha Allah.
Xaaral ma xoole Tonnerre.
Lépp cool.
Pikine Parcelles la, derby la laay fi yaram taxawal nii, gis naa Pape Mbaye, maa lay bëggee.
Maa ngi lay bëggee rek.
Waa lépp jàmm.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla.
Tey dama gis nga indi dafa mel ni laay Pythagore nga indi de.
Waaw, tey laay lañ indi, waaw.
Est-ce que xam ngeen li koy xaar tey?
Moom moo ko war a gën a xam, ndax moom mooy mbër, moom mooy bëre, moom moo war a gën a mun a xam lu ko indi tey. Te par chance nga jóge ci défaite ñëw dajeeg mbër bu mag bu tudd Tonnerre. Déjà lu mu la mën a relancer bëri na.
Yàgg na fee def jaloore de.
Te def na fi lu nekk.
Dugg na Parcelle, du benn du ñaar.
Lazim, bilaay wallaay, tey nga am chance dajeeg moom, muy bëreeg moom. Te combat bi combat la boo xamante ni Sénégal ñëpp a ngi koy seetaan actuellement. Kon moom mu daan mooy avantage am, kon war na mun a xam lan moo koy xaar.
Mais laay Pythagore da de xeexkat, yàgg na kawate moom Tonnerre ay mbër.
Kan mooy xeexkat?
Tonnerre.
Mais laay, xam nga làmb dóor la. Ay loxo ñoo koy def. Man mënumaa gëm ñu ne mbër mi dafa mën a xeex. Man musuma gëm loolu. Ndax lu tax du ma ko mën a gëm? Damay gëm ne ay loxo koy def rek. Samay loxo nay ñëw comme say bos rek, jeex na. Man noonu laa doon jàppee, xaw ma nag ñoom ñu ci ñu fi nekk.
Mais xeex da koo mën, doola ci moom da ko mën.
Non, gën a ñeme njëkk a sànni loxo la rek. Loxo bu dalee benn, da nga fay delloo sa loxo.
Ak gën a dis loxo.
Non, mais gën a dis loxo, c'est normal. C'est normal, loxo yi tolloowul, dara tolloowul àdduna bi. Waaw, àdduna dara tolloowul.
Ana Modou Lo?
Modou mu ngi fi.
Fu ngeen toll le 13 mars?
Le 13 mars luy am?
Modou Lo Ama Baldé.
Ah, mais loolu nag excès guñ ci. Tey laay la ñuy wax, dañuy wax laay.
Ah, mais ku fóotal ma rocil bar ñambaas yàqul ser.
Waaw, Modou mu ngi ci jàmm, ah, mu ngi ci jàmm. Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax.
Ama Baldé moom nee dafa ko leer ne roi des arènes da koy doon, te roi des arènes isaa yi mi ngi Parcelle, Modou Lo moo ko yor.
Gëm-gëmam la wax, noonu la mbër war a doxee, noonu la mbër war a waxee. Nit da ngay teg sa bët ci loo xamante ni xam nga tooñ ku la mën du ñàkk jom de, mais natt sa bopp la.
Modou Lo moo mën Ama Baldé.
Su la dóoree wàññiwu la, moo la mën. Boo ko dóoree am tur.
Modou Lo moo mën Ama Baldé.
Non, déggoo ma de.
Da nga tooñ ku la mën.
Tooñ ku la man ci cax, dama lay cax. Ama Baldé bu taxawee mu ne Modou, c'est normal. Fi Modou egg ci làmb dëpp joor jël Ama. Ama di bëreeg Modou, c'est normal mu waxee ni bu daanee am way bu dul fay.
Dégg naa la léegi.
Buñ ko daanee lu mu koy wàññi, wàññiwu ko dara, jeex na.
Kontaan naa ci yow grand.
Jaajëf.
Jaajëf. Kooku la ànd ak yaawu jàll. Kaana moo ko indi kaana. Tonnerre dem na boot ay loxoom de. Tonnerre dem na boot ay loxoom de. Yaaw jàll moo indi mbëri Pikine mbooloo yi léegi. Xaadim foo ne yaaw jàll champion la di, moo indi woon Njaga Caam, tey indiwaat na Tonnerre.
Tonnerre mook jam ceer yi fii la woon, yàgg naa am tàkkusaan. Moo Yékini Junior moo daje woon ak Papa Sow. Tonnerre a daje woon ak Paul Maurice. Champion la, maa lay bëggee.
Dolli béyee wér.
Maa lépp jàmm.
Waaw, lépp jàmm kay.
Mais ñëw bi dama gis nga ñëw tekk dal dal jàmm, lan la?
Dara, damay waaj a fetal sama victoire rek.
Bëree goo di fere victoire.
Non, dama koy yëg sama xol nii fi ma waxee yow.
Ah, yëg-yëg ngay waxee ak man.
Waaw, yëg-yëg laay wax ak yow.
Moom nee na moom xam na li koy xaar, bis bi da koo fonk, caaxaanewu ko, ndam rek moo ko ci arrangé. Te nee na ndam nag ci yow la ko mën a amee.
Waaw, man mi jóge Dakar bu fii kay, man la ndam gën a arrangé.
Moom fu mu jógee?
Moom moo dugal kees fii rek.
Kër Seega.
Soro Sega sorowul fii.
Nee na da ngaa dugg parcelle am loo fa def mu metti ko lool, te ku ne xam ne Pikine Parcelle dër bi la.
Te tey lay gën a am lu ko métti, incha Allah.
Da nga ko koy teg.
Incha Allah.
Nee naa ko xeexkat nga de, mu ne ma xeex ay loxo koy def.
Waaw, jeex na.
Da ngay xeex ak moom.
Non, dañuy làmb rek, lu mu laaj rek ñu def ko.
Loolu loo daj rek.
Luñ lu mu laaj rek.
Lu bu laajee xeex.
Lépp lu mu laaj rek.
Bu laajee dóor.
Lu mu laaj rek. Jàmbaar.
Kooku Tonnerre la. Waaye yaaw jaala ngi nii, moo ni woon Njaga Caam bi passé, tey indi waat na Tonnerre, champion la de. Fu ne bëri na fa ci Ndakaaru, fu ne Sénégal, Gambie sax bëri na fa. Maa lay bëgg.
Waaw, gannaaw bu ma sante Yàlla, di sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di sant sang-sang yi, sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu baax, sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom Maxim la, rawatina sama sëriñ Ablaye Wade, di sant ñoom As Ndaw borom Ndikumaan ak Guyar transport ak Youssou Ndour, xam nga, ak Djibril Wade président ASC Ñaari Tali, ñoom Dame Diop, ñoom Modou Fall borom Diourbel, ñoom ñëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm. Waaw, ba lépp lu ñu loo xam ne lu ñu ko am yéene si élection maire rek, Yàlla na ko Yàlla defal, lu ko dalee li Djibril Wade ak Dame Diop, Modou Fall, ñoom ñëpp daal.
Mais tey lambo Tonnerre nga indi.
Tonnerre, damay ñaan suñu borom si kattanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla na ko Yàlla sutural, Yàlla sagal ko, Yàlla may ko ndam si liggéey ndeyam si barke Baye.
Laay Pythagore lay dajal de.
Képp ku gis Tonnerre rek saram dafa daw. Ñun Tonnerre tey dafa nekk si ay jafe-jafe ak gàllankoor, ndox mënut a ñàkk si doomu aadama. Tout le temps boo dee am ndam war nga tiit sa bopp. Jafe-jafe yi nag baax na si moom te Yàllaa ko dogalee noonu. Mais xam naa ne tey moom incha Allah bu andee ndox suñu borom, gis naa ne tey moom Yàlla dina ko sutural incha Allah.
Laay Pythagore la de.
Waaw, non, laay Pythagore bu arbitre ne pour rek day yërndu, day yërndu daw ñëw. Sa waay ne du ngaaka, bu arbitre ne pour dina toog sànq déglu ko xool muy indi. Sa waay ko man moo ko ëpp doole, xam nga sa waay mënul wax. Sa waay moo ko man fop bokkuñu.
Pikine Parcelles la de.
Jafe-jafe ak gàllankoor ak ndok-ndok moo tax sax moom mu jël ko. Tey bu doon jafe-jafe wala gàllankoor wala ndok-ndok du ko jël. Lamb rek dafa doy war rek.
Pikine Parcelles.
Eh dama ne.
Derby la.
Waaw, derby la, mais Pikine yàgg naa am ndam. Pikine yàgg naa am ndam. Man daal lu ma la mën a xamal mooy damay ñaan Yàlla daal Tonnerre daal Yàlla na ko Yàlla sutural, Yàlla na ko Yàlla may ndam si liggéey ndeyam barke baayam. Baba Diallo ngi nii suñu entraîneur. Pala Diop, ñoom Kaana, ñoom ñëpp ñoo ngi fii. Ay frère am ak ay grand frère am ñëpp ñoo ngi toog fii. Xam nga ñun nag ñun daal Tonnerre daal bu yëpp nañu ko bàyyi ak suñu borom rek, Yàlla sutural ko. Ndaxte jafe-jafe yi moom wax dëgg sall métti na lool. Te sant Yàlla daal. Te Yàlla na ko Yàlla nekk jafe-jafe boo xam ne Yàlla teggi na ko tey mu am si mu daan sa waay jël bu rëy, gaa mën ko tëggal combat yu mag yi arène nationale, coow lu jeex, barke sëñ Bamba.
Sant Yàlla sunu borom.
Tey dafa mel ni nga ñëw Thiès de, indi mbër de.
Waaw, tey de ñëw naa Thiès, gëj naa fi indi mbër na, waaye tey ñëw naa Thiès.
Tey de ñëw nga fi.
Waaw, ñëw naa ci hippodrome bi.
Waaw. Laye Pythagore nga indi.
Waaw, Laye Pythagore, waaw.
Ñu daje koo xam ne champion la bu mag sax, ñëpp nangu ne ndaanaan la, muy Tonnerre.
Waaw, ñaari champion lañ ñu war a daje tey, waaw.
Duggoon na Parcelle, am na lu mu fa defoon.
Ah waaw, bon, c'est-à-dire làmb la rek, moom it am na lu ñu ko fa defoon, donc ñaan Yàlla may ko ndam rek.
Est-ce que xam ngeen tey leen xaar?
Waaw, combat ñuy xaar, préparé nañ li ñu war a préparé, li ñu yaakaar ne bu ñu ko defee Yàlla may ko ndam daal def nañ ko. Li ci des nag mooy bu ñëwee mu appliqué ko, teg ko ci yoon, ñaan Yàlla am ndam ci jàmm ak salaam.
Noo ko préparé?
Waaw, comme ni ñu ko daan defee rek, Laye Pythagore nekkatul gone ci làmb, journée bu ne am na ko, donc li ci des nag moom xam na ko quoi, te dina ko def.
Maanaam fi laay jógee défaite, ñaari défaite ak année blanche ci la tegal.
Waaw, mais miin na défaite, miin na victoire, te yaakaar naa victoire yëpp, kon loolu waru ko jaaxal daal. Du pression, du dara. Adversaire am bi nga xam ne moom la war a dajal tey, moom lay jàkkaarloo, def li mu war a def, waaw, mais amul pression.
Nan la mën a def ba am ndam?
Li mu war a def xam na ko, waajal nañ ko fi, c'est secret. Incha Allah bëgg nañu bu duggee ci géew bu am sifflé mu appliqué.
Adversaire bi day xeex kat, yàgg na fee dóor mbër ñu lëng mu ñibbi.
Bëre dóor la, ñoom ñëpp ay xeex, waaw, ñoom ñëpp ay xeex, waaw. L'essentiel li mu war daal na ko def, bu laajee bëree mu bëre, bu laajee xeex mu xeex.
Ana Modou Lo?
Waaw, mi ngi fi.
Foo toll le 13?
Waaw, loolu lañ wax.
Yow gëmoo loolu le 13?
De pour le moment fi ñu toll nii ci combat Laye Pythagore bi laa concentré comme waaw.
Njambaas yàqul sër.
Waaw, non, fi ñu toll nii sër bi moom kenn mënu koo njàmbaas, parce que dañu am ci lu ñu doy sëkk muy sër bi ci sunu kanam.
Waaw, daa amaat beneen sër boo jëm, muy combat boo xam ni sa premier combat la bi nga jëlee couronne roi des arènes bi. Ama Baldé ñeme leen trop nag.
Sër baa ngi ci armoire bi, ubbeeguñu ko.
Pour mën ko tijji ngeen ko ndax face à face def na.
Ban face à Ah, face à face boo xam ne ay violence la kay, xam nga ne mooy loolu.
face à face? Point de presse am na.
Waaw, baax na, de toute façon daal ñu ngi fii daal ci hippodrome bi, ñaan Yàlla daal Laye Pythagore am ndam. Pour le moment daal foofu lañ tolloogum.
Mais ñaan gi mu ñaan tiirlu leen.
Ku ñaan?
Ama Baldé.
Fi ñu toll nii amaguñu concentré guñu foofu, ñu ngi ci fii fi ñu toll nii ci hippodrome bi daal.
Mais le 13 dafa ñëw.
Ah mais le 13 na nekk ginnaaw suba, xam nga ñun duñu expert, duñu gan ci làmb, te yaakaar naa ne nit ki lu mu def lu ëpp 20 ans waratul doon jafe-jafe ci moom, même bu doon à une semaine sax métteetul, lu ci nekk rek xam nañ lañ koy gérer.
Dama forcé ba ñu ne Modou Lo dafa dem INSEPS, loolu da nga koy dëggalee wala?
Dara wóoruguma ci de, dara wóoruguma ci.
Da nga nekk course.
Aw ma dara lu ma wóor.
Course principal.
Ah mais amaguma lu ma wóor sax, naa ko wax, xam man du ma wax lu dul dëgg, ci télé laay waxee, du ma wax lu dëgg, amaguma ci lu ma wóor, xëy na bu amee danaa ci xam dara, waaw.
Léegi daal kon sa mbër moom pare na di xaar.
Ah waaw, mais combat ko jël da ngay pare. Xam nga mbër mu mag, mbër mu ndaw sax mooy xaw a juum ci préparation, mais mbër mu mag yàgg a bëre, yàgg a préparé événement, yàgg a daje adversaire bu ne, ñam lu ne ci làmb, nekkatuloo koo xam ne nii combat bu ñu ne laa dal sangam ngay bëri, war nga xam li nga war a def, waaw, parce que aada xar day weesu mbote nag, waaw, loolu dëgg la. Ñun coach yi door sonnatuñ ci yooyu quoi, parce que quand même boo jàngalee ba ki nga jàng am benn niveau bi, sa coon day gën a wàññeeku, waaw. Ah waaw, xam nga combat moom da nga koy tëgg, mais doo xam exactement la fay ñëw lépp. Mën nga yaakaar ne du fa xaj mu xaj fa, mën nga yaakaar ne dina fa xaj du fa xaj, ça dépend ci la fay ñëw lépp. Te ñaari mbër yi bëri tamit vraiment duñu ay mbër yu ndaw, dañoo am ginnaaw, waaw. Te mu nekk aussi combat jànq, waaw, combat jànq la, événement bu mag la di combat.
Leen ñeme.
Waaw, mais ku jël adversaire kay da nga koy ñeme, loolu kay c'est très normal.
Ñaan gi ñaan, waaw, ku man ku ëpp doole ku dàq bëre, Yàlla na Yàlla may ndam. Yow loolu da ngay sañ nga wax amin yow.
Wax jooju ñoom ñaar ñoo ko bokk. Kon ñoom ñëpp.
Mais ci nga bokk yow.
Man ñoom ñaar ñoo ko bokk, ñoom ñaar, waxu maa waxut ak man, adversaire am lay waxal, wax jooju ñoom ñaar ñoo ko moom.
Ama moom saa yi moom yóbbu na seen xel mi de.
Waaw, non, xam nga tey jii nappe moom bu dee ci làmmiñ dong la yem. Ah, méttiwul.
Moom nag day waxam ak jëfam la boole de.
Li ci kanam rawuli bët.
Ndax dafa dugg Parcelle daan bàyyi pël, dugg Parcelle daan sos, dugg Parcelle daan Papa Sow, ah jëm ci couronne ba.
Li ci kanam rawuli bët. L'essentiel fi ñu maanaam da xam nga fi ñu toll nii moom. Ah, lamb la daal, lamb la. Ci wax la toll. Lépp loo gis fi ñu toll nii ci wax la toll. Bu ñu yeggee ba ci. Ah.
Bisu jëf ba.
Voilà, loolu ci am solo quoi.
Maa ngi lay bëggee.
Laye Pythagore a ngi koy wër, Seck Ndaanaan.
Waaw, arbitre boobu nga gis nag mu taxaw seen diggante. Dramé.
Dramé.
Moo la wan ginnaaw na la di dem.
Waaw, mooy njool mi.
Moom bëri na loo koy fekk Ndakaaru ci combat yu mag yi.
Waaw, loolu am na.
Waaye fii mooy saison la, fii mooy dëkkam.
Fii mooy dëkkam.
Mbapat yi xew yëpp moo koy arbitré. Waaye nag tey jii ci bis bi, bis bu mag am na. Ndax Laye Pythagore rek doy na takkusaan. Tonnerre doy na takkusaan. Ndax koo xam ne si yaa jàpp ki nga xam ne mooy Yékini Junior. Duma ko ba nungoo la ci loxom.
Wallaahi ndeysaan.
Jël na nag loxo ba. Concoli.
Concoli dal di ko bës ci suuf. Xaw ma nu mu ko defee noonu, mel ni kuy julli.
Waaw, takkalam yii nag xool ko. Def na ko Def ko concon càmmoñ bi.
ñaari bëti oom yi mel luy sujjóot. Waaw.
Ba pare tubb ko def ko ci ngemb li.
Ko ci ngemb li moom Tonnerre.
Loolu xanaa mooy duma fi daanu tey.
Ah, doy na war de.
Wëral na ko ngemb li de.
Décidé na tey de.
Waaw, daa décidé.
Waaw.
Décidé na, waaye nag na tey.
Mu ngi na tey, mu ngi dajeel ndaanaan loo xamante moom itam décidé na te tund Thiès la dëkk moom Laye Pythagore.
Waaw, te moom Tonnerre mi ay rawaanam daa mel ni dëkk yu Thiès. Ndax nga ñëw Thiès ñu duma la fi nga daanu jël bu rëy. Kon boo fi dellu see tey war na la.
War na la.
Te Laye Pythagore boo xool tund Bambey ak tund Bawal ak Kajoor ak Bayax, boo xool tund woo foofa dugg rek da nga fa fekki mbokkam. Comme min na suuf si, ay rawaanam a ngi fi. Kon nag yii muy def yëpp na ci tey rek te ànd ak dal. Waaye nag daa mel ne jox na ko cër combat bi.
Jox na ko cër combat bi.
Jox na cër combat bi. Gis nga tegtal yi mi ngi koy def par benn.
Koy def par benn.
Par benn, yàkkamti wu ci dara.
Yàkkamti wu ko dara, ndànk ndànk la koy jël.
Ma nga yëy ak gura.
Boo ko deful li nga xamante ne mooy sëriñ bi day am lay, Seck Ndaanaan.
Day am lay te sëriñ si moom ñoom ay jàmbaar lan gaa. Waaye nag wax dëgg Yàlla, ah, Bassa Diom daa wóorul de. Bassa Diom wóorul de. Ndax su ma gisee mbër di bëre ba ci yàgg, sengoram wadd teewu koo daan. Ah, wala sengoram wadd ñu daan ko. Kon damay xam ne sëriñ daal waa Mamadi baax na ci làmb nag, ndax ay bët yi lay tim day bari. Te suñu aar ak suñu cosaan, sëriñ day génn aar bi. Sëriñ si ñooy génn décor bi.
Koy génne, mu ngi noonu, jaar na ci kanamu Laye Pythagore.
Waaw, ñoom ñaar de ah.
Ñaar ñëpp ngemboo ngem bu xonk.
Waaw, booy xool nag kii di Tonnerre nag, tànk yi moo gën a am dara de.
Ah, Tonnerre moom naka jekk nii la mas a mel.
Bind la.
Waaw, bind la ci moom.
Bind la, waaye mbër nag bëgg naa ci ay tànk.
Xam nga weex dondoo la ci mbaam.
Waaw, waaye bu tukki yàggee rek jàmbaar feeñ. Waaw, gooto gooto nag yàqul deru bëy. Nanu tee rek ndax gudd tëre. Ah, law bee ngi nii, lu fu mu fekk kii rek kadd ak guy ak lu mu mënti doon, nu mu réeree ni la ko mën a yette. Kon Mamadi, ñu ngi kii nag mi ngi yor ak legetam def ci xorom.
Ko wis ci digg géew.
Xam nga leneen nag Mamadi.
Xaw ma safal la, xaw ma nu mu demee noonu.
En 1980 bi nga xamante si mooy Paye Ndaw nungu na yang-yang, ñu woo si Alboury di ko yëgal.
Dugg nañ ci historien nga nag.
Waaw, yow ku den nag yow taxamul histoire bay boo mu noppee. Ndax yow lamb ju amoon en 1960 en autre jour dara rëccu la ci. Moo tax toog ak yow doo wóor ko amul alliwa bu mu toog ak yow. Sa leget googu Mamadi daa bokk ci aaday réew mi.
Li wér te wóor moom mooy
Ndax booy xool en 1980 bi nga xamante si Bara Ndaw ñëw na nungu yang-yang, ñu fekk Alboury dëkkam ba ca ñaareelam ba mbëlëxe di ko yëgal. Koro dani ana ki nga xam mooy Alboury Biram Penda Mboyo, ñu ni ko Njaay ma nga fa. Mu ne ana Bakar Koddu Biige, ñu ni ko Njaay ma nga fa. Mu ni kon du ma dem. Koro jigéen ñe ne ca dëkk ba, kenn ku ci ne leget gu mel ne nga ŋàbboon def ci xorom ak koraay akum pepp ak jalañ di ko wis ci dëkk bi. Naam Biram Penda Mboyo ñëwal sa dëkk bi tàng na. Moo tax luy tàng rek xorom sos ak suukar sos mën na koo seddal. Moo tax daa bokk ci ñun. Léeg-léeg mbër yor ko ci géew nag. Waaw, dafa bokk ci ñun.
Bi moom Tonnerre am lu muy sotte ko benn bouteille.
Waaw, dafa am saafara yoo xam ne boo koy sangoo doo laal suuf. Tegal ci kaw siège wala nga taxaw ci birig ba.
Kon jamono ji wax gi mu ngi sumeeku.
Waaw, daa mel ni moo njëkk a pare nag.
Li mu sumeeku, li mu dese woon di xar sànni gi somi sumi na ko moom Laye Pythagore.
Fi ni kay ci kanam tuuti rek wàllu yëpp dañuy dem ca
Mu ngi koy teeñ. Dafa mel ni daf ko ci xool après. Waaw, mu ngi ko ci xool.
Yow de moom xam nga yow sa wax jàllu muus la.
Dégg nga ko.
Bu tee ñoo xam nga la ca topp Mamadi.
Ko noonu rek.
Bëgg naa ñi ngànk lamb bàyyi la xel. Bëgg naa tamit ñi nga xam ñooy juge lamb ñu bàyyi la xel.
Ndeysaan.
Dama ko
Te maa ngi ñaan le président de la République sax mu ubbi benn centre boo xam dañ fay former jeune communicateur yi. Nga fay joxe bind ak aliwo.
Waaw, wuy Seck daan.
Nga jàpp jour yoo xam Non, paa yi seen wàllu wéy na.
dama ko bay pay.
Te Mamadi ñun comme que Yàlla na toon nañ ko te suñu alliwa guddul. Yàlla nga fi yàgg te wér rek. Wax ji nag métti na ndax doon serlu tuuti.
Waaw, seetlu de.
Waaw, Ndongo Lo ndax dafay def lu ne.
Doomu yaay Lanjang.
Waaw, doomu yaay Lanjang la.
Yàlla na suuf sedd ci kawam.
Doomu yaay Njambe la.
Ñi daa mel ne son bi la ñuy defaraat.
Doomu yaay Njambe la. Njambe sama seex bi la, wax na ko. Laye Pythagore.
Bu son bi baaxee ngeen wax, bu baaxee bi ñu leen ko
Laye Pythagore ak Tonnerre.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Noonu gën a wóor. Laye Pythagore ak Tonnerre. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, suuf la na dimanche wala samedi 15 janvier 2022 fii ci stade Ndiaw Macodou Diop, champ de course boobu la neexee. Sirou Diakhaté ñu fi woo. Laye Pythagore jóge ci ñaari défaite, bar lekk dal ak ñàkk jariñu, mu def année balance, waaye daan na soq, daan jëli, daan général bu Faas, daan feu rouge. Dañoo woon nag trompeur. Tonnerre bërëg Papa Sow, bërëg Yékini Junior, bërëg Garga Mbossé, bërëg Elton, bërëg Yadikon, bërëg Alou Badou. Kookoy Tonnerre. Yee Tonnerre, Tonnerre moo daan Ron Malax, bërëg Moussa Dioum, bërëg Momar Diouf Sokaas, bokkoon na ci kalaaf bu Gaston Production. Tonnerre ak Laye Pythagore. Tonnerre ak gàtt nga bokk ngëm bu xong bi fii ci Thiès. Di bëgg sa Touba, borom Touba, le grand marabout. Di bëgg Abdou Sène, xeex nan, jàppante doon ñoom ñaar. Tonnerre ak Laye Pythagore. Eh, Tonnerre ak Laye Pythagore ña ngay door, xeex na. Tonnerre door na ko, Laye Pythagore plaqué na ko, moo bañ saako ya. Tonnerre ak Laye Pythagore jàppante na ñoom ñaar. Laye Pythagore génn na loxo, ma ngay door, ma ngay door. Laye Pythagore rek ngay door. Eh, Tonnerre ak Laye Pythagore. Laye jël na ko, kal na ko, mu bañ, dafa diis, du dem. Sa Touba amal jàmm, le grand marabout. Abdou Sène amal jàmm, waaye dëggal bu ngay neex a fekk Lamira, kenn du mu dëggal bu ngay moo ne mon frère. Eh, door na ko, Laye Pythagore door na, dooraat na, tëmbal kaani ba ma ngay door, ba du ko door mu daanu, ba du ko door mu daanu. Tonnerre, Laye Pythagore jege na saako moom Tonnerre, ba du génn saako yi. Laye Pythagore kor na ko, door ko. Ousmane Diouf ay way wayu xaar mbay ba jàgg, yàlla na ko yàlla yàgg, yàlla na fi yàgg tëyër moom suñu maam xaar mbay. Suba drapeau Ablaye Diouf Sarr la, caatu yow ba koy bërëg Youssou Ndour, waaye fii Tonnerre a ngi fii bërëg Laye Pythagore. Yéen a ngi ci 4 bi ak Lutte TV ak Baol TV. Tonnerre ak Laye Pythagore. Eh, wàcc na jël ko moom Tonnerre. Laye Pythagore bañ na. Eh, bokkoon na ko mbot mu bañ. Ah, ñaari mbëri bëri nañ de, bëri nañ, bëre bëre. Laye Pythagore, Tonnerre. Laye Pythagore ak Tonnerre. Laye Pythagore ak Tonnerre. Laye Pythagore ak Tonnerre. Laye Pythagore, Tonnerre. Yaay da ngay xeex saako ya. Laye Pythagore ak Tonnerre. Laye Pythagore ak Tonnerre. Laye Pythagore, Tonnerre jàppante. Laye Pythagore ak Tonnerre, dara amagul. Waaye cey suba ci heure bii, Caatu Yoff ak Youssou Ndour, Boy Dakar ak Caatu Ngewel, Koña 2, Xeer Ngor 2, na ko yàgg Giro Seras, sortu Bous ak Boy Jaxaaw, Caatu Montagne. Laye Pythagore, Tonnerre, lu xew? Arbitre, lu xew? Ah, Laye Pythagore, Tonnerre daan na ko, Tonnerre daan na Laye.